وظالمين من كفاني الصدمات. سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي، لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Sëñ Abdou Lahad, maa ngi ko xam 1900, ñoo ngi xamante 1953. Sëñ Fallou nu boole, moo ñëw ci sëñ Fallou ne ko: "Man de dama bëgg oto lool te bañ ko lool ndax ki koy dawal." Sëñ Fallu ne ko: "Danaa la boole koo xam ne doo am dara ci moom lu la naqari. Dana lay dawalal oto bi, dana lay dawalal lettre tubaab boo am, dana la koy jàngal." Sëñ Fallu woo ma, sëñ Abdou Lahad toog ci suuf, sëñ Fallu toog ci pliant bi. Ma ñëw, mu ne ma: "Xam nga kii?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Abdou Lahad la tudd, sama rakk la." Ne sëñ Abdou Lahad: "Xam nga kii?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne, mu joxoñ penku ne ko: "Alburi, Alburi la tudd." Waaw, ñoo moom Jolof, ñoo moom Jolof, waaye man Aliou laay wax. Xoolal, dama leen di boole, def ko ni sa bopp, ba mu dem nga dem. Bim nu boole 53, ñu ànd tukki, tukki réew mépp dañ ko daan wër. Buñ bayee ba waxtu traite jot, ba tukki jot, waaye musul génn Sénégal. Lim daan ñëw Touba sax du bari ndax tukki, waaye Sénégal moom musu koo génn. Loolu daal, benn yoon la génn tukki Sénégal, muy yoonu Abidjan bi, woo xam ne sëñ Fallou ko ci yebaloon. Boobu nag, ku ñuy wax Dame Seck moo doon représentant murid yi ca Abidjan. Xuloo Côte d'Ivoire gépp booba, booba nit ñi xamul sax Europe, Côte d'Ivoire lool la murid yi tukki bari lool. Ba mu xuloo frère nag, ñëw wax ko xale yi, ñëw wax ko sëñ Fallu, ne ko: "Nun kët jubootunoo ak Dame Seck, danoo bëgg nga wutal nu keneen." Sëñ Fallu na leen: "Yéenay tànn ci seen biir ku ngeen bëgg." Ñu ne ko: "Nun Sëriñ Ñas lan bëgg." Sëriñ Ñas mi ngi dëkk Gaawaan gii ci Mbàkke. Mu woo Sëriñ Ñas, wax ko ko, ne leen nag danaa fa yónnee ñu dindi Daam Sekk, teg fa Sëriñ Ñas. Dal di woo ku ñuy wax Bamba Gueye, taalibe mi ngi doon liggéey gouvernement général. Booba réew mi dafa am gouvernement du Sénégal ak gouvernement général. Yónni ko ca. Bamba dem fa ba yàgg fa, mënu ca dara. Mu dellu si na sëñ Fallu, mais mbir day mënuma koo lijjanti, ndax daam moomoom fa nekk jaxasoo na ak tubaab yi ak gouvernement ba, ba nga xam ne dindi ko fa du yomb. Sëñ Fallu ne ko: "Danaa fa yóbbu, yónni koo xam ne kii dana ko dindi ci saayir mbaa mu dindi ko ci baatin." Dal di woolu sëñ Abdu Lahat, dal di ko koy wax. Ñu dem, bi ñuy dem mbooloo mu bari lan fi leen duggee express ba Bamako. Bamako am nañ fa 10 fan, koor la ñu woore ko fa. Ban fa jógee, dañoo dugg oto ñëw Baba Jolaaso, fanaan fa. Otoraay ba jógee ñëw jël nu, ñu dem Abidjan. Ci gàttal, Abidjan weer lan fa am. Sëñ bi gis na gouverneur, Gis na directeur sûreté, directeur de sûreté ba tubaab la sax. Ban ko gisee daf ne: "Man di sëñ Fallu sama xarit la, maa nekkoon commandant cercle Louga, mayoon na ma fas bu baax." Ñu jox nu oto, ñu wër réew mépp weer, ñu dindi ko teg fa Sëriñ Ñas. Ñu ne nag nañ ñibbi. Bi ñuy ñibbi, jaar fi ñu jaaroon ba ñëwaat ba Bamako, sëñ bi jox bagage yëpp mbooloo mi, na leen dellu leen. Maak sëñ Mbay Ngom mii ak sëñ Aliou Ndiaye dañuy jaari Conakry.
Sëñ Mbay Ngom diwaanu Murid
Ah, sa ab seex la moom sëñ Fallu mu mag. Ñu daal di dugg oto ñëw Kankan, ñëw Sigiri. Sigiri bi ñëwee fekk bag ba wàcc. Bi ñëwee Sigiri bag la, danoo fekk bag ba wàcc, ñu fanaan fa. Fanaan ba xamuñu fa kenn. Jant bi sono, danoo lal rek suñuy sajaate ci perong yi tëdd ba bët set. Peron bi ñu fanaan, ndeke doomi sëñ Baara ju jigéen mu ngi fi, borom këram procureur la, ñoo nekk ci kaw. Buñ xëyee suba teel ñu door noo yëg, defal nuy ndékki, oto bi taxaw, ñu jóg ñëw Kankan. Kankan biñ fi ñëwee xiif lool te xamuñu fa kenn, am fun dali. Ban fa demee kooko soxnaam rek lañ fa fekk, te soxnaam néew doole. Sëñ bi nanu nan dem siyaare ji Cheikh Fanta Madi, ndax wala sëñ Fallu la woon. Waaw, ñu ànd man ak sëñ Mbay Ngom ñu dem siyaare ko. Fekk ñu Déedéet, booba dundut.
Boobu mi ngi dund?
Bi ñu wàññee ko, ñoo ngi xiif lool. Yàlla dogal ñu daal di dox tuuti rek te rek sëñ Moustapha Gaye, soxna sëñ Moustapha Gaye moo soxna Maguette Gaye ñoo bokk ndey ak baay, kàbb la dëkk, jóge woon fa bu yàgg, kenn xamatut fu mu nekk, nekkoon CFA di wut jama ba mu yàgg mu dolli si Kankan, taseeg nun. Ba mu gisee taseeg nun rek dafa waaru, sëñ bi waaru. Mu ne: "Sëñ bi, kañ ngeen fi ñëw?" Ñu ne ko léegi. "Fu ngeen dal?" Ñu wax ko, ñu ànd ak moom ba fan dal, mu dellu. Ban delloo dal di nuy indil añ boo xam ne maar deytaali, ñu añ, indi reer. Saxaar gi ñu war a dugg nag dem Conakry, 6 heures du matin lay départ. 6 heures du matin ban duggee ci saxaar gi ba 8 heures ci guddi lan agsi Conakry. Fekk nan mbooloo mu bari di nu teeru. Jox baara, jox ma porte ñu dalli kër ku ñuy wax Sëriñ Jaañ, chef de gare ba la woon, taalibe sëñ Gaawaan la, waa Thiès la. Boo fonctionnaire yi dañ leen di affecté la woyof yëpp, fu leen neex ñu affecté ko. Këram lan dal. Boobu sëñ Abdou Lahat ngi nii, maa ngi nii, ñii ay doomam lan. Kii tailleur la bu sant Lo, moom lañ fa fekkoon, moo nu doon interprète di wax ak nun, dafa déggoon làkki réew ma fu ñuy dem.
Ñii doomi ñan lañ?
Doomi Ousmane Diagne, doomi Serigne Diagne moomu.
Serigne Diagne
Kenn ki mooy procureur Ousmane Diagne léegi.
Kii mooy procureur Ousmane Diagne.
Waaw.
Kenn ki, waaw.
Waaw, ki ci des rakkam la, moom itam ingénieur élevage la. Léegi nag ñu am fa 10 fan Conakry. Ñu ne nan ñibbi nag. Ñu ne luy dem, ñu ne avion day dana gont tey.
Sëñ bi ne man de du ma dugg avion. Waaw, mu ne man de du ma dugg avion. Sëñ Mbaye Ngom ne kon nag man naa leen jiitu ji. Ñu daal di ànd ak moom ba aéroport, ba mu dugg avion, ba mu dem, ñu delsi. Ñu ne suba am na bateau buy ñëw bu tudd Fagol, mu ngi jógee Pointe Noire jëm Bordeaux, day jaar Dakar.
Bordeaux ci France.
Waaw. Léegi nag ñu dem defaral na suñuy visite, bateau bi ñëw, ñu dugg première classe bateau. Première classe bateau tubaab yoo nu nu neexee, nu nu rafete, kenn mësu koo gis. Néeg bi nekk ak lekk gi. Ñu toog tuuti, ab tubaab jaar ci buntu néeg ba yore waaye di yëngal ko. Sëñ Abdu Lahat nu ma loolu lan la? Ma ne ko day woote reer. Mu ne ma nan reeri. Biñ ñëwee ba ci bunt bi pour génn, mu bëgg mu jiitu, mu bomax ma. Ne ma jiitul yow mi fi xam, ñëw fi dóor. Ma jiitu, ñu ngi bind fi ñuy reere. Capitaine baa ngi taxaw ci bunt bi, ku ñëw mu salli la nga dugg. Biñ ñëwee ba ci bunt bi, mu xool fi ñuy reere ni mu yaatoo, weex tal, gisul fi benn nit ku ñuul, tubaab bi kese. Mu ne ca kaw: la ilaha illallah, Yàlla bu ma lekkee fii. Dal di wàññeeku, waaxu wuti néegam, ma topp ci. Ba ma demee, mu ne ma demal reeri, te boo demee lu ñu la laaj lu may lekk, nee leen ay doom rek ak limonade, fruit, ay doom rek ak limonade. Bi ma ñëwee, capitaine bi moom dégg na sëñ bi wax, xamagun. Ma ñëw, mu daal di may làkk na ma: qui est ce type-là? Ki mooy ma ne ko c'est le fils de Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ne ma qu'est-ce qu'il a dit? Ma ne ko il a dit qu'il ne mange pas ici. Mu ne ma lu mu bëgg na wax ko ñu ko ko yot. Daal di ànd ak man ba ca néeg ba, ne ma bouton bi boo ko bësee nit dana ñëw, lu mu bëgg ñu jox ko. Ma ne ko ay fruits rek la bëgg ak limonade. May reeri, di añi, di ndékki. Lal bi sëñ bi tëdd ab mi ngi tolloo ak palanteer, am na lal ci suuf ma ciy tëdd. Mu jékki-jékki palanteeru lal ba, mu ne ko waset la rek, mu ne kulbet ubbi jàkkaarloog ndox mi. Na ma luy mën a Mbàkke, mu ne ma kaay xool, ma ñëw. Mu ne ma fii la sëñ Tuubaa sànne woon der bi ci géej gi. Ndox mi gii wet bëla, gii wet weex.
Allahu akbar.
Loolu de maag moomu ko gis. Billaahi ak waxtu.
Te boobu bato baa ngi daw.
Waaw, bato baa ngi daw. Bato boo ubbee lépp ci néeg bi doo gis, bu la neexee doo gis dara. Ba ubbee kii rek gis loxo.
Xam ne wet gi daa weex, gi buloo.
Waaw. Mu ne ma fii la sëñ Tuubaa sànne woon der bi ci géej gi.
Mu ne nga nettiwaat, nga baamuwaat ko.
Dama ne lal bi mu tëdd mi ngi toll ak beneen palanteer boo xam ne boo ne nii rek mu ubbeeku. Am na lal ci suuf, ci laay tëdd. Mu jékki-jékki rek ne kulbet palanteer bi, jàkkaarloog ndox mi. Mi géej gi, ndox mi weex fii wet weex ci wet ba la. Mu ne ma luy mën a Mbàkke, mu ne ma kaay, ma ñëw, mu ne ma xoolal, fii la sëñ Tuubaa sànne woon der bi ci géej gi. Loolu mooy doon suñu yoonu géej gi. Ba bato bi ñëwee nag, Dakar lan wàcc. Daal di nun dugg oto ñëw Touba. Loolu moo doon yoon wi.
Léegi ci biir réew mi.
Waaw.
Kii ngeen daa ànd. Am na yoo ci fàttali?
Waaw, tukki yoon daan ànd mooy moom da doon def ne Daaru Salaam buñ fa daara yim amoon moo doon Daaru Salaam Bokki Barka, moo ci gënoon a mag, ak Mbaraan fii ci wetu.
Mbaraan Jeng, waaw.
Waaw, Mbaraan Jeng, dégg nga, ak Kàbb. Amoon na daara sax bayti jàgg yi yàggut ci kër bay Abdoulaat Ka, Abdoulaat Ka.
Waaw, Abdoulaat Ka maire, waaw.
Waaw, bayti jàgg yi ba daara moo ah.
Bayti Ka wala Bayti Ja?
Bayti Dia. Bayti Dia, danoo sant Ka, Bayti Dia la dëkk ba tudd. Ñu bari ci dongo yi sax ci kër bay sëñ Abdou Lahad Ka lan doon nekk. Daara ja moom ay 5 at 6 rek yàggut. Waaye foofu moo doon daara yi gënoon a mag. Dañ daan def nag bu traite bi taxawee, ñu topp réew mi di tukki. Duggee biir Mbaakol, bu Mbaakol jeex, ñu dugg Kajoor ba mu jeex. Danañ dem Ndakaaru, danañ dem ba Tamba. Waaye taalibe dafa amoon ci taalibeem yi nag, taalibeem yu mag yoo xam ne yi ñoom bu traite bi taxawee, ñoom rek bu ñëwee ci addiya, ñoo mënoon a joxe addiya 10,000. Booba 10,000 jafe na. Ku ñuy wax sëñ Mor Seck ëntal guna ci kër sëñ Mor Seck daana ko joxe. Ku ñuy wax Bamba Souran ca Ndar daana ko def. Ku ñuy wax Abdou Karim Fall ca Kébémer, ñooñu moom noonu. Ku ñuy wax Biram Dieng, Taset la nekkoon, jigéen la, di fa def commerce, gannaaw bi mu toxu si Thiès, am fa restaurant. Ñooñu ñooy taalibeem yi nga xam ne woon yooyu jamono mën na noo joxe loolu. Ñi ci des danañ joxe ay fas, joxe dongo, joxe yeneen. Waaw, boobu noonu lañ daan tukki.
Tukki bi ko Sëñ Fallu mujjoon a yabal, bi ci mujjug Sëñ Fallu. Xam ne am na benn tukki boo xam ne dana ko demal nga topp fépp fu sëñ bi jaaroon nga jaar fa te ñëw.
Waaw.
Te sorewut ak bi fi sëñ bi jógee. Boobu yéen a yaa ko doon
Déedéet, déedéet, booba fekk na mu yewi ma.
Yow ban année la la yewi?
Man 1960 la ma yewi.
60.
May ma oto, may ma kër. Dugal ma ci gouvernement bi, ñu affecté ma Ziguinchor. Ma jóge fa, ñu affecté ma Gossas. Ma jóge fa, ñu affecté ma Linguère. Bi mu nekkee xalifa laa dellusiwaat fii Mbàkke, nekk agriculture. Di dem nag Waaw, di dem nag ca tool yi di yóbbu yi agriculture, li tool yi ñu soxla ci loolu yëpp ci agriculture.
Ci ministère agriculture nga aju.
Waaw.
Maanaam 1953 ba 1960.
Waaw, ñoo ànd, waaw. Waaw, bi mu nekk fu mu mën a nekk rek. Waaw, bi daana ma xamal itam ci ay kiimaan.
Moo tax ma bëgg ñu ñëw ci yooyu, ci ñooñu sax. Waaw. Maanaam boo ñu doon wax kan mooy Sëñ Abdou Lahad.
Waaw.
Mooy kan?
Waaw, Sëñ Abdou Lahad mooy kan, li ma xam ci moom, ku dëgër fit la, ku bëgg alxuraan, ku bëgg ay xasaayit, ku tabe. Ndax daana wax ne daanaa gis mu amee lenn rek, nit ñëw fu mu jox ko toog. Daana wax ne alal ju bëri joo xam ne ji bëri na ci man bu ma at bañ ko attan ko bañ a jox nit, jooju alal Yàlla bu ma ko Yàlla may. Kéemaan itam bëri na yoo xam ne doon nañ ko ci, dana koy def. Ma fekk ko. Am na benn bés ñu jógee Daaru Salaam bokki barga war a ñëw Touba, mu yem dimanche bésu élection. Ñun xamuñu woon sax bésu élection la. Mu ne ma dama bëgg ñu jaari Gosaas, dama soxla Ibrahima Thioune. Ñu jaar si Gosaas, marché Ibrahima Thioune day jaay guro ca marché ba. Ma taxaw ci bunt bi woo Ibrahima Thioune, wàccut. Mu wax ak moom ba noppi na ma nan dem. Ñuy génn Gosaas rek ay gendarme arrêté nu. Ne nu tey am na sa autorisation? Ma ne ko amu ko de. Mu ne tey bésu élection la. Balaa kenn génn da ngay am autorisation. Ma ne ko fu ñu koy ñaane? Boobu dañuy door a am indépendance. Boobu waxagun préfecture, mu ne kër commandant. Ñu ñëw kër commandant bi. Ma tourné, commandant baa ngi toog ci perron bi ak adjoint bi ak ab garde. Ma ñëw ba tourné, delluwaat kii, dal di wàcc. Ñëw, ku ñuy wax Lamine Lo, booba mooy commandant bi. Sëñ bi wàccut de, mi ngi toog rek. Ma ne ko man de damaa ànd ak sëñ bi ñu jógee tool yi di jëm Touba.
Bëggoon autorisation. Lamine jóg dugg ci bureau bi, defar autorisation bi jox ma. Laaju ma kan la kat. Ma ñëw départ, sëñ bi ne ma: "Kooku mooy kan?" Ma ne: "Kooku de mooy commandant bi." Mu ne ma: "Kooku de dana nekk gouverneur."
Dana nekk gouverneur.
Waaw. Ñuy dem ba histoire Senghor ak Mamadou taxaw ja, ñu ne ñoom Lamine Lo ak commandant de cercle yi àndoon ak Mamadou Dia daal, Senghor na leen ku ci tuubut daal dina la wàcc. Fekk man Yàlla dogal ma ñëw Gosaas, sëñ bi yewee na ma boobu ma ñëw Gosaas. Lamine Lo xaritam nga xam ne mooy payeur bi, sama najaay la. Lamine Lo di ñëw di waxtaan ak moom, na ko: "Man de du ma tuub, maa ngi ci saal bi toog di tëdd di leen dégg, du ma tuub fenn, buy boo ñu wàcc ma." Ma jóg toog, na ko: "Yow ngay nekk gouverneur."
Nga jóg toog wax ko.
Waaw. Mu ne ma: "Nga ne lan?" Ma ne ko: "Gouverneur ngay nekk." Nettali ko lii, moom sama najaay ja Tijaan la. Ñu toog ba mu yàgg, ñu nommé Lamine Lo directeur ONCAD. Toogaat ay fan, nommé ko gouverneur. Am na bu kéemaane nit boo xam ne ci Abdou Karim Fall la. Abdou Karim Fall, du xam ngeen ko?
Waaw, xam naa ko bu baax. Amat
Waaw, Amat Fall ma jéeme bayam Kajoor yi moo fi ëppoon alal. Kajoor gépp, dëkk bu nekk dafa amoon kër bitik traitant, tubaab yi di ko jox xaalis. Abdou Karim nag nekk kër ga ca Kébémer, teel a jébbalu ci sëñ bi lool, teel a jébbalu ci sëñ bi lool. Nga xam ne moom bëri wutoon ay wax, lu muy def daf koy def ak sëñ bi rek. Am at moo xam ne nag dañ faa ñëw, mu ne sëñ bi day, tubaab yi nee nan kër gi dañ koy nangu si bi bàyyam gaañoo, ndax kër gi da koo tay la woon, kon nag dañ koy nangu si. Sëñ bi na ko ba baax na. Ñu dem bay noonu, tubaab yi waxaatun dara ba ca déwén sa. Ñu ne sëñ bi ne ma nan dem kàbb tool ya ca kàbb, dañ koo bëgg, dañ koy deqi ji, ca dama faa santaane liggéey. Bu ëllëgee lañ koy deqi, mbooloo mépp danañ fa daje. Bi ñuy ñëw nag ba ndànd, diggante kàbb ak ndànd, moom oto bi day fees dal lañ nit ci gannaaw, maa ngi moom rek ci kanam. Mu ne bu ma wàccee rek, bu ma wàccee rek ba ngay tourné di gaare rek, demal Kébémer, dama la yónni ci Abdou Karim. Boo demee na ko sëñ bi nee na dañuy déqlu tool yi suba, mu dimbali ma ci añ bi. Fekk Abdou Karim fam tubaab bi soññ nañ ko lool, war a nangu ci kër ci xamut fu muy gisee sëñ bi, ndax sëñ bi day tukki ca téléphone boobu kiwut, mu jaaxle lool. Ma départ bi ma Abdou Karim séenee daal dafa waaru. Ma ñëw gaare, mu ne ma: "Ana sëñ bi?" Ma ne ko: "Sëñ bi day ngi kàbb, léegi lañ fi agsi, dafa wàcc rek ma wàññeeku, dafa maa yónni ci yow, dañuy deqi tool ba suba, nee na nga dimbale ko ci añ bi." Mu ne ma: "Sëñ bi daal fu nekk wër naa ko, xam mënuma ko. Léegi daal tubaab yi nee nan du am sax ñaari fan ñu fab kër gi." Ma ne ko: "Ah." Mu ne: "Waaw, boo demee daal waxal ma sëñ bi loolu." Daal di may jox saako ceeb, booba ceeb 100 kilos la, ak 1000, solal ma essence. Booba Boobu essence yi, bitig yi ñooy am poste essence nii rek ci bunti nga xam ne par 5 litre la ñuy pompé. Soloon ma essence, ma ñëw wax loolu sëñ bi. Sëñ bi bindaat saafara jox ma. Dama dellu jox ko mu suy ko saafara soosu day bu ko fa Abdou Karim suyee tey ci la jóge li nettali naa ko ay doomu ñu wax. Moom nag buñ ma saa ànd ba jamono sonn ba sonn ba jamono jooju nekk jamono nga xam ne man daf may métti, daf may wax: "Yow de da nga dib ceddo rek." Te booba ñëpp a ngi fi kat mag ko. Man balaa yàgg àddina bépp nekk ci sama loxo, balaa yàgg àddina bépp nekk ci soxla. Kon nag diggante bi danaa fi am ay nattu jaar jaar. Boobu sëñ Fallu ngi fi, sëñ Basiru ngi fi, sëñ Ibrahima Mbàkke ngi fi, sëñ Dul Abdoulaye ngi fi.
Yow sëñ Fallu dafa doon sa sëriñ boobu?
Waaw, moo doon sama sëriñu baay. Jëmbaloogu ma woon fenn ke, moo doon sama sëriñu baay mu nekk. Waaw.
Yéen jikko nga gis ci moom?
Waaw, mooy jikko yi ma la ah.
Yi ñu mën a roy ci moom.
Li mën a roy ci moom, ku dëgër fit la, ku bugg alxuraan, ku tabe.
عند ذوي